Ci machine bi, ci kaddu gi Barthélémy Ngom, Yacine Pouye moo fare ci xarala yi, muy ci digital bi. Nu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Nu ko dee defee suba su nekk diggante altine ak ajjuma. Tey ajjuma la, mooy émission bu mujj bi ci semaine bi. Xam ngeen ko, antenne libre la, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Adama Dieng. Maa ngi Bart, maa ngi lay nuyu.
Adama, waaw. Ñu ngi lay fay, Adama.
Di la ziyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di ñaanal ñëpp àjjumay jàmm ak salaam ak xéewal ak tawfeex yu bari.
Amiin, Adama.
Ba Bart, man de àjjuma ji saa bu ñëwee rek, antenne libre bi, sama xel dafay dellu Kajoor te du fa jóg nag. Waaw, tey nag maa ngi jëm ci dëkk bu ñuy wax Mbul. Mbul nag, xam naa Barthélémy, bu fekkee jàng nga histoire Sénégal di nga koy faral di dégg.
Mbul, waaw.
Waaw, moom mi ngi nekk ci commune bu Ngandiouf.
Ngandiouf.
Ci département bu Tivaouane.
Waaw.
Waaw, day dëkk boo xamante ne dafa bokk ci site historique yi nga xamante ni mën nañu wax ni li ëpp ci histoire du Sénégal, clairement histoire Kajoor. Mbul toll na jamono yoo xamante ni moo nekkoon capitalu Kajoor. Buur yu bëree bëri yi nga xamante ni yaa ngi dégg doon nañu falu ci Kajoor yëpp, yu ci bëri Mbul bala ñoo falu faaw ñu fu ñuy wax kàddu falukaay. Mu yàgg nag, mu nekk dëkk boo xamante ni daanaka lu jiitu 1549 ba nag ni Mbul mi ngi existé, te ba nag ni mënagul am accès ci wàllu courant. Ñu ñaan le chef de l'État rek, président Macky Sall, ndax gisoon na ni ci at yee ci ginnaaw, wax nañ ni am na programme de modernisation des sites historiques yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal. Di ko wax ne ko nag Mbul nag ci sites yooyu ci la bokk. Bëgg nañ mu am courant, bëgg nañ mu am aw yoon. Mu nekk dëkk boo xamante ni daal dafa nekk dëkk bu mag ci Kajoor, nga xamante ni kenn ku ne xam ne histoire Kajoor li ëpp ci Sénégal foofu la xew, ci Mbul. Kon ñu ngi ñaan président Macky Sall rek ñu bàyyi xel dëkk boobu, ñu fexe ba mu am yoon, fexe ba mu am courant.
D'accord.
Bu loolu jàllee, ñu commentaire ci actualité bi rek lu gàtt.
Waaw, mais ci lu gaaw, waaw.
Waaw, ci lu gaaw, waaw. Sama mbokki jeune rek laay ñaax, Barthélémy. Ñoo war a xam ne jeune dafa war a am responsabilité ci réew. Ñu moytandiku toj ak taal ak di bokk ci ay manifestation yoo xamante ni kon autorisé wu ko. Ndax jàpp naa ne boo nekkee ndaw da nga war a xool loo xamante ni jàpp nga ni moo lay jëmee kanam. Waaye tey jii ñun jàpp ci manifestation yi autorisé wul, boo xoolee ñi leen koy defloo ñëpp, seen mbokk nekkuñ ci, seen xarit nekkuñ ci, seen doom nekkuñ ci. Kon message solennel bi may lancé sama mbokk jeunes yi mooy nañ gën a jël seen responsabilité. Te xam ne ñoom dañoo war a participer ci ñuy defar réew mi, waaye pour waruñu participer ci benn yoon ci ñuy yàq réew mi.
D'accord.
Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Adama, jërëjëf Adama. 88 628 14 14, allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, kooku?
Sëñ Barthélémy, bon, maa ngi lay nuyu di la ziar. Kii benn Maodo Fall la, booy coon. Maa ngi wootee ba Espagne.
Espagne, Maodo, waaw, Fall.
Barthélémy, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu liggéey bi aussi saa su ne.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te xam ne chaque fois toujours ñu nit comme Adama moom rek, moom ay kàddoom vraiment toujours day rafet. Te li muy Barthélémy, damay ñëw ci point bu gàtt rek. Xam nga RFM, ñun auditeurs yi dañ cee am njariñ lool, am ci soxla, am ci lool. Boole ceeg ñiy wootee dañuy sonn quoi léeg-léeg ci ma ne ba vendredi bi weesu, xaw ma ku newoon ci sa technique bi, xëy na di nga ko jàpp. Waaw, dafa am loo xam ne si il faut ñu di ko wax, parce que ñun RFM lañ àndal te bañ koy déglu dafa yàgg lool, depuis 2009. Man mi benn ci ñenn sa ay samay archive ñi ngi ci biir, parce que dafa am loo xam ne si métti na lool nag ñu di ko wax. Man crédit bu doy laa jënd nag di jënd, xëy na yaa di laay jënd toujours di woote. Bu sama morom di def noonu. Kon suñu benn papa bi nga xam ne si mooy xaadimul xuraan, bu duggee, parce que nag rajo bi lu fi xew rek xam nañ ko, te nañuy dañoo bëgg rek wax ngir rajo bi di gën a jëm kanam. Te li ñuy wax lépp Sénégal moo ko tax a jug. Bu duggee nañ ko bàyyi mu wax soxlaam, moo gën ñu di ko dagg quoi, loolu rafetu.
Léegi mën naa tontu.
Waaw. Baal ma ba ma àggale, boo paree antenne moom yow mun nga tontu heure bu la neexee. Bàyyi ma ma àggale rek.
Waa, ca demal gaaw, waa ca demal.
Effectivement, comme nga kàddu askan wi, émission bi kàddu askan wi la tudd. Maanaam bañ ko ba ko tonton Assane di fondement. Daf ko fondement woon pour nga xam ne si ñi nga xam ne si mooy sénégalais yi nga xam ne si amuñu pouvoir dem directement bind wala dem wax seeni doléance président de la république wala wax ko ab ministre wala wax ko keneen, ñu mën a dugg ci antenne bi nga xam ne bu ñu waxee dinañ leen dégg, mën a fajal leen seen soxla boobu. Man ñu ci laa bokk. Mais coono am na courant tey, xëy na du ma ne grâce ak wax ji may wax nii ba tax mu am courant, mais ci la bokk. Ñeneen ak ñeneen comme li Adama moom wax noonu, mu rafet lool, ñu di ko rafetlu. Kon émission bi xam naa ci gàttal rek, bugguma mu gudd quoi. Mais li ma bëgg mooy émission bi nañ ko gën a tegaat ci yoon. Yéen journalistes yi, seen rôle du question ko da ngeen a war a sensibiliser nit ñi. Seen rôle mooy lan? Dem wuti ji xibaar, gëstu ko, investigation, ñëw jottale ko nit ñi. Mais pas ay commentaire ah wala leneen.
Léegi balaa ngaa dem, Fall, may ma wax ñaar ñetti kaddu rek. Parce que xam nga aussi Xaadimul Quran, man personnellement awma benn problème ak moom.
Mais dafa am loo xam ne aussi ñun ay journalistes lañu, yéen da yéen ay woote. Man aussi j'ai une responsabilité su ma toogee si rajo bi di wax, am ñi intervenir yëpp également dañu war a def preuve de responsabilité. Je n'accepterai pas, et ça je le dis, que ngay dugg di wax kàddu yoo xamante ne mën na yee fitna. Ça je le dis en toute responsabilité. Dafa am yoo xam ne, non, déglu rek, déglu, non, laisse-moi terminer. Dafa am yoo xam ne mënuma ko bàyyi mu continuer jàll.
Bàyyi ma bu ma terminer rek, yow boo àggee nga def sa commentaire quoi. Man dinaa déglu lépp parce que rajo RFM dara du ma ci raw.
Waaw, aca demal.
Li ma bëgg a wax mooy Xaadimu Xuraa bu wootee moom daara lay xeexal. Man mi daara laa fi daan xeexal boobu ba tàyyi ak alxuraan ak l'islam ak Sénégal.
Loolu kenn bañu ko. Loolu kenn
Bu wootee buñ ko coupé day metti ci xol ak li muy ñàkk ci crédit et serveur bi xam nga ne ay 10 000 lay jër, 3000, 5000 francs. Nga woote ñaari yoon ñu nga ni karañ ñu xam sa ka baat rek dagg ko ñun, loolu metti na ma man ba ca kanamu Yàlla.
Waaw, d'accord, mais xam nga aussi bàyyi nit ki muy wax loo xamante ni mën na yee fitna. Man du ma jël responsabilité boobu. Non, non, Adama, dama bëgg ñu dégloo rek, dama bëgg ñu dégloo, wérante wu ma, dama bëgg ñu dégloo rek. Gis nga ba mu waxee wax ji mu wax fii barki démb, ça suffit da mu jur ay wax, ma yeggee ko kilifa yi, ñu jox ma ay instructions. Ci laa xam ne man aussi, man en toute responsabilité ma jël engagement boobu, parce que am na yenn wax yoo xamante ne mënuñu ko nangu ci rajo. Rajo ñëpp a koy dégg. Bañuñu kenn xeexal kenn, mais na kàddu gi rafet, neex a dégg. Kàddu gu rafetee rek neex a dégg, mais am na wax yoo xamante ne man mënuma ko nangu. De grâce. 88 628 14 14, 88 628.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélemy.
Waaw.
Fii de Oumar Sow la, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di nga continuer. Vraiment Sénégal yëpp kontaan na ci yow. Style bi nga nekk daal bu ko kenn jëlee foofu. Ñu ngi lay gërëm baax, di la sant, di sant waa RFM yëpp.
Jërëjëf Sow.
Man de tey li may waxtaane mooy affaire raay bi. Barthélemy, wax dëgg Yàlla raay bi, président de tous les Sénégalais mu ngi def lu mu ci mën laalo si. Damay dalal xelu askan wi ak xelu opérateurs yi. Actuellement lii selon information yi ma jot a am si état bi, mun naa la wax train bi Dakar Bamako bientôt mu daw. Puisque ñi koy concerné yëpp, plus particulièrement le ministre Mansour Faye ak Mayacine Camara. Vraiment ñu ngi def kéemtulaay kan laa la pour affaire bi gën a kii laa la. Lépp projet boo xam ne pour raay bi bu la daw, état bi Sénégal mu ngi ci guddeeg bëccëg, mu ngi ci kii. Te incha Allahu rabbi sous peu de temps laa la wax, train xaw ma leneen laa la wax, mais transport Sénégal dina fluide laa la wax. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi gërëm waa RFM, di sant bu baax a baax a baax, di rafetlu vraiment taxawaay son excellence le président tous les Sénégalais El Hadj Macky Sall ci kanam askan yi. Puisque lii mooy njiitu réew, mu ngi defal lu ne laa la pour Sénégal dem kanam. Te encore di rafetlu liggéey vraiment Thierno Ndom, responsable APR fale ci Pikine. Vraiment ñu ngi koy gërëm baax, di la sant, ko ñaan Yàlla defal la jàmm. Ak son ministre le professeur Moussa Baldé.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Oumar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ajjuma antenne libre la, ku ci nekk yaay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélémy.
Oui, kooku?
Makhtar Mbodj, Wakam Tali américain.
Waaw Mbodj, na ngeen def?
Ça va Barthélémy, alhamdulilah.
Jàmm rek kay, waaw.
Ah, man dama bëggoon indi sama contribution ci actualité bi. Diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Sénégalais yi dañu war a dem ak dal. Ndax Ousmane Sonko moo def deful, Yàlla rek moo xam. Mais en tout cas man xam naa ni Adji Sarr ak ñu mel na Adji Sarr, nit ñi war nañ tey seen ay mbir, parce que bu fekkee da nga tu es une femme mariée, nga man dem ba ñu lay waxal ni ay adultère ak ay dafa doon nangam, dafa doon nangam, su xam ñi leen dégguñu biir, dégguñu dara. Man mën naa gëm ni consentement am na fa. Waxuma ni am na de. Mais sénégalais yi war nañ dem ak beneen bu ci topp mooy li ma inquiété mooy lan mooy indi précipitation état muy envoyé ay policiers ñu dem di envahir këru jàmbur ba xale yi di génn di taal ak di toj. Ànduma si ànd taal, ànduma si toj, duma si pousse kenn, parce que man duma si dem, sama njaboot duñ ci dem tant que du mu ñoom seen bopp. Mais itam nit ñi il faut que ñuy xool lan moo indi loolu. Daloon na si kaw Karim Wade ci ay milliards yoo xam ne nit ñi même boo xamul ñaatal ak fu mu ko dugal, leer na ni yàq na suñu xaalis. Mais loo gis précipitation bi état bi defoon ba jëf procédure yu bon tax na fu mu dem waa ji dóor ko mu daal. Suñu xaalis nul la. Nga jóge si Khalifa, si Karim Wade, ñëw si Khalifa Sall, parce que c'est des opposants ak lu nit ñu mën a wax, ay ñooñu ay opposants la ñu woon. Nga fexe ba gor leen ñu daanu. Tey jii Sonko bu dee phénomène bu génn, ànduma ak Sonko tey, du ma mës a ànd ak Sonko parce que je lui fais pas confiance, mais nag wallu naa ko Parce que injustice, man mënuma ko cautionner. Tey jii ak lu mën a am rek, injustice am na si. Su état ne dugal si loxoom, d'accord ma.
D'accord.
Kon Macky Sall dañ ko fal, Sénégal yi wóolu ko, am ci moom yaakaar, ñu bokk ak moom génération. Ku mel ne man dama doon taxaw naan barke Serigne Babacar Sy, il a le meilleur profil et il passe au premier tour. Aujourd'hui su ma taxawee di waxal leneen, cela veut dire que je suis déçu. Ñun dañu sonn. Yow Barthélémy, man ci tali bi laay liggéeyee. Sénégalais yi dañu sonn, dañu xiif, dañu feebar. Ñun am nañu yeneen loo xam ne moom lañ gën a tal, moo ñu gën a itteel lii ñuy politique rek di ko ñu dem di dem dem. Nañu dimbali li yaay war a soli. Ñu dimbali nit ñi, nit ñi faju, ñu dimbali nit ñi, nit ñi am lu ñu lekk. Ñu ngi nii tëj à partir de 21 heures ndax da nga ni coronavirus la moo ak d'accord lañu. Waaw, léegi yow nga bëgg au lieu nga liggéeyal Sénégalais yi loo xam ne moo leen di jëriñ, nga indi ni ci ay affaire, ay politique rek, ay politique, ay politique, ay politique rek. Li lay war a soli, Macky, président Macky Sall, dañu dimbali lay war a nit ñi sonn nañu.
D'accord.
Te ak lu ci mën a doon, nit ñi ak tey jii ak lu mën dal Sonko, dañuy wax ne rek dañ ko bëgg a éliminer sur le plan politique, te man loolu laa gëm.
D'accord, jërëjëf Mbodj, jërëjëf, jërëjëf Mbodj. 88 628 14 14, ajjuma antenne libre la. Abdou Thiam, am na kenn? Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Barthélémy, maa ngi leen di nuyu bu baax. As Thiam la, Kaolack.
As Thiam, waaw. As, na ngeen def? Naka waa Kaolack?
Di Alaaji Assane Gueye.
Jërëjëf, waaw.
Di rafetlu bu baax seen taxawaay. Yéen, damay wax ne nit ñi dañ la war a féliciter, mais amul kenn koo xam ne war na mën a indi leneen lu bokkut ak loolu. Jërëjëf rek lañ leen war a wax. Seen taxawaay rafetlu nañ ko lool. Parce que boo duggee ci àllu Saalum bi, partout dañ leen di déglu. Ngeen joué lu am solo nag ci feebar bi. Parce que feebar bi, man damay faral di wax ne Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Muy loo xam ne ba léegi Sénégalais yi dama bëgg ñu bàyyi ko seen xel. Ne feebar baa ngi fi. Bu ñu fàtte ne feebar baa ngi fi. Buñ topp yenn actualité ba fàtte feebar bi.
Waaw.
Malgré nag réew mi léeg-léeg mu toll ci ay mbir, justice nañ ko bàyyi mu def liggéeyam. Ñun ñu bàyyi xel ne feebar bi mu ngi fi, ñu fexe xeex ak moom ba mu jóge fi. Surtout fii ci Kaolack nag. Ndax ku ne xam ne ne feebar bi bëri na Sénégal, mais nag Kaolack amoon na jéego yu xam ne amoon na ko fi. Yàlla def na nag wàcc na bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu nga xam ne Yàlla nga koy wàññi ci feebar bi di ko fi jëlee, te Yàlla ko fi Yàlla jëlee.
Amiin.
Waaye maa ngi lay seedeel ne gouverneur Alioune Badara Mbengue ak préfet ak Mouhamed Ndiaye Rahma taxaw nañ ci taxawaay bu mucc ayib. Ndax taxawaay biñ ci taxaw yeesu fu jumaa ne, fu marché ne, ñu am service d'hygiène yoo xam ne ñu ngi fay dugg di ko pomper, di ko désinfecter. Kon loolu taxawaay bu rafet la. Ndax gouverneur bu taxawee ne ñun partenaire bi ñu am mooy Mouhamed Ndiaye Rahma ci lii. Malgré Kaolack yëpp jóg neen, autorité yëpp taxaw nañ, waaye Mouhamed Ndiaye Rahma taxawaay bu rafet na lool Kaolack.
D'accord.
Man damay wax ne bu feebar bu wàññeekoo, Yàlla jëmm jooju la. Ndax def na ci jéego yu am solo, il faut ñu wax ko. Ba ci école yi fu ne. Kon kooku ku ñu war a gërëm la, ku ñu war a sant la. Man dama wax président Macky Sall bu amoon juróomi mel ni Mouhamed Ndiaye Rahma Kaolack, kon mën naa wax ne coono dina wàññeeku bu baax a baax Kaolack. Waxoon naa ko fi, dinaa ko waxaat tey. Nit bu defee lu baax dañ koy wax jërëjëf. Feebar bi moo laaj solidarité, ñuy jàppalante te Yàlla tax.
Effectivement.
Feebar bi moo soxla nit ñi jege seen askan. Feebar bi moo di soxla koo xam ne Yàlla may na la 2 dërëm wala 5 dërëm nga jege askan bi, dimbalante ñoom. Te loolu Mouhamed Ndiaye Rahma mi ngi ciy def jéego yu am solo.
D'accord.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di la sant bu baax, di la gërëm, di la wax jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf As Thiam ca Kaolack. 88 628 14 14, allo.
Bart, naka suba si?
Sant Yàlla, kooku?
El Hadj Malick Ka, président des jeunes éleveurs du Sénégal.
Waaw, monsieur Ka, mbaɗɗon?
Haɗa selli?
Jam tan, mawɗum kay.
Maa ngi rafetlu sa liggéey.
Jërëjëf Ka.
Ak personnel TFM yëpp. Bart, di ñaawlu taxawaayu Idriss Seck au Conseil économique et social. Parce que bépp apériste bu nekkoon foofu, jàppale njiitu réew mi, Seck dakk na la. Te loolu, wax dëgg Yàlla, jàpp naa loolu gënul.
Ah, dàq na la nga wax de.
Dàq na ñëpp.
Ah déet waay, ku mu fa dugal nag?
Ay nitam rek la jël si dugal. Ñeneen ñi nga xam ne président de la République moo leen indi foofu, ñëpp Idriss Seck dàq na leen. Maa ngi koy ñaawlu nag. Te beneen bi, Bart, maa ngi ñaawlu li ñuy reyee sàmmkat yi nga xam ne dañuy nekk ci éleveurs yi.
Mais président. Président, am ngeen lu ngeen war a lijjanti de. Chaque jour am na ku ko doon joytu fii, problème yi am diggante sàmm seek baykat yi.
Waaw, xam nga sàmmkat yi war nañu téye seen nag ci tool jàmbur yi. Te aussi tool yi dañ leen di jël yóbbu leen bu si fi ñu war a sàmmee. Te man wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaawlu de, amul benn responsable éleveur yi nga xam ne dañuy nekk ci éleveurs yi di ko wax, parce que ñoom ay dunguru Macky Sall lañu rek. Yow xam nga loolu man maa ngi koy ñaawlu. Te beneen point bi, affaire Ousmane Sonko, affaire yoon la. Maa ngi ñaan état du Sénégal mu dugal seen loxo ci loolu. Parce que vraiment Ousmane Sonko lii man defan lu ma ko de, man président de la République la àndal. Parce que li day yàq image nit gi xam ne dafa dem international. De moom Yàlla mënoon na def dem boo jiitee. Te ñoom man mun naa d'accord ak lu ni kon injustice moom man d'accord ma si loolu. De aussi maa ngi rafetlu taxawaay TFM ci àdduna bi di ñaanal El Hadj Assane Gueye.
D'accord, jërëjëf Ka, jërëjëf Ka El Hadj Malick, président des jeunes éleveurs. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, maaleykum salaam, kooku?
Waaw Barthélémy, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar.
Omar Faye la, réew Maawo.
Omar, noo def Faye?
Waaw, maa ngi nii di la siyaar bu baax, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax, Omar.
Waaw Barthélémy, lu ngi rafetlu liggéey bu baax, macha Allah.
Jërëjëf.
Vraiment rafet na, am na solo. Ndax li la ñu doyee ndaw si réew, nekk si réew ba pare ubbi say buntu, ñëpp ñu nga xam ne tey ñu ngi ci dëkk bi mën a wax seen soxla, li leen métti ñu mën ko wax, li leen jafe ñu mën koo jooy. Am na solo, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaanal El Hadj Assane bu baax.
Jërëjëf.
Waa di dellusiwaat rek ci côté Bawol. Réew Maawo.
Waaw.
Ab Touba Toul, Lambaye, Réfane. Ndax vraiment tamit métti na trop, ñun tamit vraiment ñu tëj marché yi nii, boo bëggee doo dem marché, ñun fi mu ne mënuñu dem benn marché, du Touba Toul, du Lambaye, du Réfane, du Touba Toul, lépp dañ ko boole tëj. Te tey nit a ngi nii day yor am xaram bëgg koo jaay am ci lu mu yóbbu këram, ki yor dugubam bëgg koo jaay am lu mu yóbbu këram, ki yor am dugub bëgg koo jaay am lu mu yóbbu këram. Ah. Mais loolu bu yàggee dina métti trop ci askan bi de, Yàlla xam na ne. Fii
Mooy luuma yi la ñu tëj wala?
Luuma yi yëpp dañu ko tëj, amul benn luuma boo xam ne tey mën nga xëy dem marché. Mu ngi nii de, bu ñu xëyee dañuy toog soo ba ngoon.
Metti na.
Amul benn marché bu dox fi mu nekk nii, yëpp dañu ko tëj. Nit ñaa ngi nii, wallaahi la métti na trop, métti na trop.
Metti na kay.
Di ñaanal nag sunu waajur bu baax bu bàyyi ko di baax ba oustaz koo xam ni social la doon def, ndeysaan, nit ku baax, réew maawa ak Réfane ak Touba Toul ñàkk nit koo xamante ni dootuñu ko am mukk ci kaw suuf. Wallaahi ñu ngi koy jooy ba léegi suñu moom nanu ko ter te moom doon dimbali ci yu bare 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 bare. Yàlla ñu ngi suñu borom yokkal ay leeram te Yàlla.
Amin, amin, amin.
Mais nu ngi naan suñu ndox mi doon jooy nag, réew ma ñu dimbali si ndox mi vraiment ba léegi moom bu ñu ko bàyyi di jooy de, ndax wax dëgg Yàlla mar nañu boppam mar yem métti na trop, askan wi sonn nañu, ñu ngi rootaan di rootaan bu mette, da ngay gis mag yor ndox ay bidon, sa yaram bi day daw sax, billaahi damay toog ba mu yàgg damay daw duggaat sama kër ndax metti. Nañu dimbal bu baax, doy na waar trop waaye. Waa Barthélémy, ñu ngi lay siyaar bu baax nag, di jéglu bu baax ci kaddu yi tamit, vraiment di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, Yàlla def jàmm ci réew mi, mbas mi Yàlla na ko Yàlla jële ci réew mi ba ñëpp delluwaat seen activité, ndax vraiment Yàlla na ko Yàlla daal moo ko fi mën a jële, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke Tuubaa.
Amin. Amin, amin. Faye.
Ñaanal Jàmbaar ji Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, kilifa diine, kilifa aada yi daal, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm bu baax daal, delloo ñëpp ci jàmm, ñu delluwaat ñëpp nekkaat seen sago. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf Faye, amin. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélémy.
Waaw, kooku?
Gora Baye Fall kay la di la wooyee Jurbel gi.
Gora, na ngeen def, naka waa Bawol?
Waaw, Bawol a ngi ñu ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp, di ñaan suñu ndox mi wàll rek.
Jërëjëf.
Di daloo ñaan rek jàmm, yal na Yàlla saxal ko ci réew mi.
Amin.
Xam nga jàmm nag dañ koy ñaan saa su ne, waaye day mel ni politiciens yi jàmm gënalu leen.
Déet waay.
Ah waaw, xam nga Ousmane Sonko déclaration bi mu def lu mat 2 waxtu nga nekk ko ci ab télé di sensibiliser nit ñi ci loo xamante ni bii mënoon na ñàkk, te nga ne patriote nga, loolu kenn mënu koo rafetlu. Dañ la tuumaal, ah amul benn preuve buy firndeel ni que liñ la tuumaal am na wala amul. Suñ la wooyee pour man mu warutoon na sax xaar ñu ko yóbbu assemblée di ko kii, mënoon na dem wuy ji leeral li mu leeral ci télé bi, mënoon na koo leeral ca siis ba. Kon xëy na du ñu yegg ci di yóbbu ay kii di summi mbalaanam kii laayam.
Loolu yaakaar naa moo gënoon ñu yàq alali jàmbur te taal matériel yu jàmbur, parce que loolu du mooy tee yoon def liggéeyam. Loolu mën nga tee yoon def liggéeyam. Te itam ak troisième personnalité du Sénégal, fañ ko fekk ba di ko tuumal, moo xam lu mu taq la wala lu mu taxul, loolu lu mënoon a ñàkk la. Parce que nit da ngay am responsabilité ci sa bopp. Bala ngaa mën a jiite ab quartier sax, am na yoo xam ne da nga ko war a dépasser sa bopp. Gannaaw loolu, ñuy ñaan mbas mi Yàlla jeexal ko ci réew mi, di wax ni li koy jeexal nag, système bi ñuy def nag moom du système boo xam ne baax na. Waaw, day yokk crise ci réew mi, te it lu ci bari ci bopp président lay teew. Kon ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jàppale président, nañ ko jàppale beneen puti mburu di tëj ay luuma ak di tëj tey di tijji suba. Luuma yi moom nañ ko gën a aaraat, sàmm ko, te xam ne ñi ciy dem ñëpp bëgg ñoo xatal Ndakaaru, te it bëgg ñoo ñaani wala ñuy kii, dañuy daan seen doole di fay seeni droit. Te li ñuy participer ci économie bi lu bari la, plus de 48 pour 58%. Ci réew mi, parce que lu bëree bari ñoom ñoo koy doxal. Te it kenn ku ci ne da ngay xëy pour am dépasse. Koo xamante ni bii nag da nga bëgg kaaraangeem, waroo koo xañ dund ba pare ni da nga koo yéene wér. Loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaan nag président mu wax ak maire yi ak préfet, parce que couvre-feu ba am Thiès wala Ndakaaru, yoonu Gaawaan wala Daara Jolof ak xeet yooyu bokk du ci kii. Te couvre-feu bi bu ñu ko mënee avancé mu gën, parce que bari na jigéen ñoo xam ne ci la ñuy daan doole, te am na ñoo xamante ni bii seen borom kër dafa bàyyi leen, ñii ñoo dese seen njaboot. Te ñoom ñëpp ci loolu la ñuy yëngatu pour mën leen a dundal. Waaw.
D'accord.
Te réew mi dafa métti.
Jërëjëf Gora. Gora, ñuy gàttal it, su ko defee ñeneen ñi mun a egsi aussi, ñi intervenir na ñuy gàttal, su ko defee permettre ñeneen ñi egsi, ndax xaaraate gi ci ligne bi dafay yàgg, te looy xaar rek sa crédit day dem. Su ko defee ku duggati rek nga gàttal, may sa morom. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw, kooku?
Ablaye Ndiaye la, ça va?
Ablaye Ndiaye, waaw, nu ngeen def, Ndiaye?
Sant bu baax a baax.
Jàmm rek.
Bart, moi je pense que ñun on se trompe d'objectif. Parce que fi mu nekk nii, mbas mi moo jaaxal àdduna bi, moom la war a xeex.
Ablaye, réseau bi normalul de, on a du mal à.
Waaw, ñu di jël di def ay yeneen ay avocat Sonko bi ak ndaw si tuumaal, war na ko jox dimension bi mu am ni. C'est loolu lu yàgg si àdduna la, tuumaal nangam ak nangam, mais nanu jël si ak tey, nanu concentré suñu ak suñu mbir si xeexu mbas mi. Def couvre-feu Dakar ak Thiès rek, ça règle pas le problème. Waaw, parce que mort yaa ngi yokku, cas yaa ngi yokku. Les mesures barrières, man je reviens là-dessus, il faut que ñu respecte les mesures barrières. Waaw, te man je m'inquiète parce que bu ñuy lim cas yi, donte ñi am un cas, un cas, mais dafa bari, c'est-à-dire ça dafa éparpillé wu, dafa tas.
Tey moom laal na fépp, laal na fépp léegi.
Laal na fépp. Moo tax on doit isoler les régions. Le transport interrégion dañ ko war a arrêter. Dañ ko war a arrêter pour un temps. Respecter mesures barrières comme ni ñu defoon au début. Bu njëkk ba. Dina am solution. Mais tant que ñu continuer si nii, cas yi day continuer de bari. Te malheureusement man damay dégg ñuy wax ne sur le plan mondial affaire mi ngi régressé, mais c'est pas le cas de nous. Ñun day yokku, ñun day croître. Mais loolu war na inquiéter ñëpp quoi. Te aussi nañu apaiser les situations, parce que mënuñoo xeex mbas mi nekk ci yeneen quoi. Waaw, ñuy jàpp yóbbu prison yu doon on respecte pas les conditions, nangam ak nangam, yooyu yëpp dafay aggraver mbas mi. Waaw, nanu def clémence, affaire bi ñu traité ko nu mu gën a oyofee. C'est pas un cas. Mais parce que waaw, c'est ça, nanu ko leeral mun jeex, mais c'est pas un cas, c'est un cas ordinaire. C'est pas un cas boo xamante ne ça doit emballer tout l'État, non. Ñëw forcing kii baare fépp, nangam ak nangam, yaru ko. On n'est pas dans un état de guerre. Waaw.
D'accord.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Ndiaye. 88 628 14 14, 88 628 14 14, antenne libre la tey àjjuma, ku ci nekk yaay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo Abdou, daa mel ni kooku yegg si wul.
Salaamaaleykum Barthélémy.
Waaw, maaleykum salaam, kooku?
Djibi Sarr, Centenaire.
Jibi.
Ñun dafa am benn affaire bu ñu metti ci arrêt du Centenaire bi, parce que maire Dakar, maire Médina bi dafa ñëw jële douche bi ci kiiwu angalo gumba bi. Léegi fi nit ñi waroon a jaar, yaa ngi may dégg, Barthélémy?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Léegi fi nit ñi waroon a jaar dañ ko teggi, léegi ci kaw tali bi la ñuy jaar. Man loolu moo ma jaaxal.
Loolu fan la?
Ban dëkk lañ nekk?
Loolu fan la?
Angle Gumba.
Angle Gumba.
Fi douche bi nekkoon.
Waaw.
Waaw, léegi am na fu nit ñi di jaar, am fu oto yi di jaar. Léegi boo jëlee douche dindi ko, def fa ay cantine. Fi nit ñi di war a jaar nga defaat fa ay cantine. Léegi fan la nit ñi di jaar? Ci kaw tali bi.
Léegi nit ñi ak tali, nit ñi ak oto yi ñooy daje ci tali bi.
Ñooy daje ci tali bi. Te xam nga fu feu rouge nekk, bu oto di départ du xaar kenn.
Boobu day moom du yomb. Waaw, boobu day moom. Day métti.
Ñun daal loolu moo ñu metti, ñu bëggoon ko wax.
Angle Gumba, Angle Gumba ci ban mairie la?
Jërëjëf. Mairie Médina la.
Médina la, ok.
Douche angle Gumba bi.
Man nag dama xamul Dakar.
Waaw.
Nuróowu ma ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ah waaw, léegi boo tegee douche, xanaa di nga bàyyi fu nit ñi di jaar, mais nga teg fa cantine ba pare jël espace bi nit ñi doon dox boole ko ci cantine. Léegi ñun fa lañ jëm ak ban dëkk lañ nekk?
Ok, ah xëy nañ prévoir nañu yeneen yoon, ay trottoir pour fu nit ñi.
Amul beneen yoon bu fa am. Xanaa yor leen seen oto ngeen ñëw ba foofu ngeen doxantu fa.
Waaw, d'accord, du ñàkk ñu envoyé foofu équipe.
Foofu ci kaw tali bi la ñuy dox léegi, kenn doxatul ci kaw trottoir bi.
Waaw, d'accord, du ñàkk.
Jërëjëf.
Jërëjëf ji bi, du ñàkk danañ fa yónnee benn équipe ñu ñëw xool ko, ndaxte loolu également dafay xaw a compliqué. Nit ñi ak oto yi moom mënuñu bokk yoon. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Waaw, Madior Dieng la.
Madior, waaw, nu ngeen def, Dieng?
Waaw, di wax nit ñi rek ñu respecté masque yi. Parce que loolu moo xaw a nekk suñu problème.
Absolument.
Waaw, léegi di wax jeunesse bi ñu conscient, parce que li ñu defoon keroog, wax dëgg Yàlla, yàq matérielu nit ñi, te wax dëgg Yàlla li ko tax li tax ñu ko def ko mujjul am, te instant yi yëpp ngi jaar yoon, ñu jëm a maîtriser seen bopp daal. Loolu la am di conseil. Jaajëf.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Madior. Appel au calme la jëmee ci ndaw ñi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. 88 628 14 14. Ajjuma antenne libre mooy penco bu mujj bi ci bés ci semaine bi. 88 628 14 14, antenne libre la. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, man la Abdou Aziz.
Abdou Aziz.
Bari.
Abdou Aziz Bari.
Waaw. Maa ngi wootee Malika.
Malika.
Waaw.
Acca, ñu ngi lay déglu, Abdou Aziz.
Waaw, maa ngi rafetlu seen émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, di wax affaire Ousmane Sonko bi ñuy wax ni du cas quoi. Waaw, nañ ñaan Yàlla dimbali ñu mbas mi jóge fi.
Ndaay surtout.
Waaw, surtout loolu moo ëpp solo, di wax ni ñu respecté mesures barrières yi. Waaw, surtout loolu quoi, ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam ci affaire Ousmane Sonko bi. Waaw, loolu daal laa ciy wax, nit ñi nañu maandu quoi ci côté boobu. Waaw, loolu moo ci sama xalaat.
D'accord.
Maa leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf Bari.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf Bari, nuyu ñu waa Malika yëpp. Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14.
Allo Barthélémy.
Waaw, kooku?
Ousmane Dem la, Port-Gentil, Gabon.
Waaw Ousmane Dem, na ngeen def?
Alhamdulilah, macha Allah.
Yéen daa mel ni mbas mi daa yokku ci yéen foofu Gabon de. Dégg naa seen président bi, est-ce que warul wax tey sax?
Barthélémy, bu ñu nekk nii instant bii. Wallaay ñu il faut ngeen walluñu. Même boo defee max sa sikkima.
Fi mu ne nii kay, fi mu ne nii kay
lu ñu jàppee 5000 ngay fay.
Li ñu yor nii kay doy nañu sëkk ak barke. Buñ ko lijjantee kay la ñuy wut.
Ñoom ñëpp ñu ngi wàcc ci kaw armée bi yëpp lañu wàccee ñoom. Di vérifier, dañoo sonn sonnaay boo xam ne. Ñu nag Yàlla rek ñoo ko xam, wallaay du caaxaan.
Yàlla na Yàlla teggi lépp.
Sénégal bu defee noonu. Nii ñu def Sénégal bu ko defee ñëppay takk masque. Du woote di dajaloo dajaloo rek, dajaloo kenn du ko xalaat, kenn sañu ko laa la wax.
Foofu noonu de.
Woote rek dajaloo, bu ngeen dajaloo rek ngeen di waxtaan wala ngeen def leneen. Loolu doo ko xalaat, loolu bu la tëjee doo génn. Waxuma Sénégal nag, Sénégal loolu lañ mënut a def. Te Barthélémy, ma wax tuuti ci mbirum Sonko bi. Tey moom du ma dem suñu dëkk fële xakkun maa ji, tey moom fa dama koy leb ba beneen yoon.
Da nga koy leb ba beneen yoon, waaw.
Waaw, ma ne mbirum Sonko bi, nit ñi dañ ci war a maanu, Barthélémy. Te man li ma seetlu, information yi may dégg, ñu si gën a bëri journalistes yi dañoo far, Barthélémy. Il faut ñu wax loolu, ñu wax ko te dee dañoo far. Nuñ koy waxee du noonu. Am na loo xam ne dañuy jël mbir mi, waaw, Ousmane Sonko génne nee na dañ kaa politique. Ñoom tamit dañuy génn ñu ne da affaire dañ kaa.
Mais Ousmane, Ousmane.
Barthélémy quand même. Waaw.
Xam nga, le plus souvent bu ñu waxee nii, bu ñu ci bëri bu ñu ko waxee rek, ça veut dire que ci gémmiñu nit lañ ko jëlee. Parce que ñoom dañuy teg li nit ñi di wax rek.
Non, bu ñu commentaire ñu bàyyi, xanaa ndaw si moom ki ko tuumaal, ndaw si amul ndey, amul yaay, amul ay rak, amul ay mag.
Ankay am na it ay droit.
Bu Ousmane Sonko bu mu fay dem, est-ce que daa woo Macky Sall mu ne maa ngi dem marché wu ji?
Woowu ko, moom moo jël mbir mi yóbbu ko si mbirum terrain politique. Léegi nag man li may wax Macky Sall, moom tamit bu mu reculer si mbirum politique bi, na ko tontu si mbirum politique bi. Mbirum technique, mbirum politique la woote, moom tamit na ko tontu si mbirum politique. Loolu mooy yoon. Affaire mbirum viol bi nag, juge moo ko war a tracé. Waxoon naa fi keroog ma ne li ñu yàq yëpp loo moo ko war a fay, parce que moo woo nit ñi si mbirum terrain politique, moo woo xale yi nañu wàcc, xale yi dem dajaloo këram. Bu ñu dajalee këram, ah, gendarme lan la war a def? Daa war a ñëw nee na tas leen lii, dañ kaa aaye, waaye bàyyi leen ko tànk Ousmane Sonko. Su fekkee keneen ñu tas, su fekkee Ousmane Sonko ñu bàyyi. Sénégal du doxee noonu, Barthélemy. Xam nga nee naa la fii kenn sañu fee dajaloo. Léegi nag bu homme politique bu mag bu dajee, bu dajalee ay nit, non, nañ ko bàyyi, waaw, mu dajaloo, ñun nañ fa dajaloo, dañ kaa tere, waaye nañ ko bàyyi fële nag. Keneen bu ko defee ñu tas ko, Ousmane Sonko dana ñu bàyyi ko. Du noonu, Barthélemy, réew doxee noonu.
D'accord.
Man li may digal Macky Sall mooy bu mu reculer virgule, na ko tontu si mbirum politique, loolu mooy yoon. Amul maslaa ci côté boobu. Mbirum viol bi nag justice moo ko war a.
Nañ ko bàyyi ci loxol yoon. Jërëjëf. Coupé na, coupé na. Abdou, ñu jël kenn laata ñu yëkkati waxtaan wi. Waaw, tere nañ ma ko de, nee na jeex na. Waaw, d'accord, kon ñu yem fi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Gërëm Abdou Thiam mi fare woon ci machine bi, gërëm Yacine Pouye ci kaddu gi, Barthélémy Ngom. Ñuy gërëm ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci sujet yi nga xamante ni ñoo ko tànnal seen bopp. Gërëm it ñi nga xamante ni ñoo toogoon di ñu teewlu. La may tëjee waxtaan bi mooy li nga xamante ni benn auditeur bu nekk Espagne yëkkati na ko fi, naan dañoo tere kenn antenne bi. Loolu décision la boo xamante ni dama ko jël en toute responsabilité ci waxtaan woo xamante ne seq naa ko ak samay kilifa, ndaxte également bu ñu leen ubbilee antenne bi it, waxu terewuñu kenn mu wax li mu bëgg a wax, mais na kàddu gi rafet, bañ a yee fitna. Te nit bu nekkee kilifa, dafa am kàddu yoo xamante ni da nga koy war a moytu. Ñëpp ñi nga xamante ni ñooy wax si rajo bi, jàppale ne ay junni junni doomu aadama noonu toog di déglu. Donc loolu rek war na mën a tax ñu rafetal kàddu gi. Nit war na mën a wax ba daaneel te du heurter kenn, ndaxte wax wax la rek, am na noo koy waxee dina neex a dégg. Donc loolu la. Donc en toute responsabilité ñu jël dogal boobu. Du loo xamante ni nag neex na kenn, mais dañuy rek sàmm cohésion nationale bi nga xamante ni moo tax ñuy nekk ci jàmm ñun ñëpp bés bu Yàlla sàkk. Donc loolee du ñu nangu kenn ku ñëw di ko yàq jaaree ko ci rajo bi. Ñu nga xamante ni ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ay kër la, ci kër la ñuy jógee xëy si. Ñi ñuy woote également ci kër la ñuy jógee, ñay déglu it ci kër la ñuy jógee. Donc loolu ñu fexe sàmm ko rek, su ko defee dëkkin bi gën a rafet. Jërë ngeen jëf.